Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Jaalibatul Maraaxib. Bokki murid yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaar, ñu ngi leen di ndokkeel, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Ahmadul Mokhtar mi nga xam ne moo fi Cheikh Al Khadim, ni ko sëñ Basiir waxee. Sëriñ bi, noo ngi lay nuyu, gën ngaa màggi nuyu. Xam naa sax jox la sa wàccuwaay du yomb, waaye na nga yëg ne liñ am lépp def nañ ko ci. Li ci manqué, manqué ak doomu aadama rek la, waaye noo ngi ñaan nga matal mottali nu ko ci sa mat gi. Noo ngi lay sant bu baax, noo ngi lay gërëm bu baax, noo ngi lay ñaanal bu baax. Xam naa sax Mbàkke say ndam bari na lool, waaye ndam li gën a rëy ci say ndam mooy bis bii di bisub xasida bii ñuy def ci Touba Ngaye, sama taalibe moo ko taxawal. Mbàkke, sa ndam yépp, ndam looloo ci gën a rëy. Cheikh Abdoul Ahad, sa waajur wu tedd wa, waxoon na ne sëriñ bi, mboolem ñu ko yaakaar, kenn ku ne féete na la fépp. Fenn rek la bëgg bu ñu fa yeggee ku ko fa féete. Mu ne foofee ku fa féete sëriñ bi, mel nga ni féete nga ko fépp. Ku ko fa féetewul, féetewoo sëriñ bi fenn. Mooy bu ëllëg jotee ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teew, yonent yépp féete ko ndeyjoor, saaba yi yépp féete ko càmmoñ. Mu ne xutbu samaan yi, yéen ñëw sama ginnaaw, yéen a waral penc mi, ndax yonent yi alxuraan nettali ma seen mbir, saaba yi maak ñoom a àndoon, xam naa liñ doon jëf. Yéen ñi newoon sama ginnaaw nag, jóg leen natt seeni àndar, ma xam li ma leen santoon mat na wala matut. Nee na bu mbooloo ma di jóg di natt seeni àndaar bañ tudd turu Cheikh Al Khadim, Cheikh Abdoul Ahad nee na sëriñ bi daa bëgg ñi ko yaakaar di jóg di def la ñooña doon def. Ba mbooloo ma ne ana ki nga xam ne biñ ko tuddee ba tey jógagut, ay taalibeem rek ñoo ub làmb ji. Mbàkke, foofii la la sëñ Xaadim féete, ndax bis bi soo ko woote woon dana neex, waaye li gën a doon daraja, gën a doon ndam, mooy sama taalibe ko woote. Loolu dara gënu koo rëy. Damay wax ne sëñ Mor Anta Sali, daraja juñ ko mën a jox, may waajuru sëriñ Tuubaa moo ëpp daraja joojee. Kon Mbàkke, jërëjëf, noo ngi lay sant bu baax te di la gërëm te di la ñaanal, di jël nag ngërëmu ahlu xasida yépp di ko joyal sunu jëwriñ sëriñ Hamza moom sëriñ Chouaïbou, te di ko teg ci loxol doomam ji di sëriñ Bassirou Mbàkke. Sëñ Bass, na nga xam ne mboolem ahlu xasida gërëm nañ sëñ Hamza, sant nañ ko, noo ngi koy ñaanal ci barkeb xasida yi, sëriñ bi féete ko fépp, ne ci kanamam, ne ci gannaawam, nekk ci ndeyjooram, nekk ci suufam, nekk ci kawam. Ndax kat nun ñi nga xam ne xaw na noo am ay fan ci xasida yi, yëg nañ ci yoo xam ne bi ci sëriñ Amsa tabbee ak léegi, yëg nañ ne yëf yi am na kilifa. Te Cheikh Abdoul Ahad daana wax ne ku fekk ab sanc, lu ca yokk danga ko xam, lu ca wàññi ko danga ko xam. Te xam nañu sëñ Amsa fi mu yóbbu liggéeyu xasida yi, dolli na ko daraja, dolli na ko taar, dolli na ko mbooloo, dolli na ko pastéef. Te kat xasida yi mooy liggéey bi. Dama wax ne lépp lu ngeen gis ci yoonu murit ñu di ko defal Sëriñ Tuubaa te du jàng xasida, du bind ko, man ngay topp tànk loola bañ na bàyyi diw moo ko njëkk a def ci yoonu murit. Lu mu mën a doon, booy topp tànk ba da ngay fekk ne bàyyi diw ko njëkk a defal Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa gërëm ko ca, ñu di ko ca roy. Waaye bind xasida ak jàng xasida, booy topp tànk bi, tànku Sëñ Tuubaa ngay yem. Sëñ Tuubaa ko njëkk a def ci yoon wi, mooy liggéey bi. Xam nga suñ borom subhaanahu wa taala, yonent bi rek ko ñor.
Sëñ Tuubaa la Yàlla yee, mu xam ne yonent bee ko ñor, Sëñ Tuubaa féete ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi lam rawee yonent yi du ab téere, ndax am nañuy téere, doy ay saaba, ndax yonent yëpp am nañu ay saaba. Yonent bi li mu rawee yonent yi mooy xadiim la am, ca yonent yi amuñu woon xadiim. Kon garaat bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawee yonent yi mooy xadimu rasul. Turu xaadimu rasul woowu nag liggéeyu biir la ak bu biti. Bu biir ba moog yonent bi rek ko xam, waaye bu biti ba mooy xasaayitam yi. Kon képp koo xam ne yaa ngi dox ci xasida yi, na nga xam ne yaa fekk Sëriñ Tuubaa ci tool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naaj wu tàng jër, mu yor ëllëer ba di bay, nga ne ko: "Sëriñ bi, indi ma bayal la, nga dem toog ci kër gi." Foofu nga féete sëriñ bi. Kon ku ci Yàlla xiir war ngaa sant sun borom bu baax te gën caa góorgóorlu. Am na olof daan léeb bu yàgg nag, sëriñ bee ko ko abaloon. Mooy olof da daan wax ne gone bu loxoom setee mu mën a bokk ak mag ña. Wax jooju sëriñ bee ko abaloon wolof. Ana ñuy mag ñi? Mooy sëriñ bi ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ana gone yi? Mooy kuy jàng xasida. Kuy jàng xasida, loxo bi Sëñ Tuubaa bëgg mu set mooy xol bi. Su xol bi setee rek nga mën a dox diggante sëñ bi ak yonent bi, di tibbee ci sëriñ bi, di sottil yonent bi. Jàngkatu xasida benn itte la war a am, mooy xol ba set. Yi ci des yépp na ko bàyyi ak sëriñ bi. Lii Sëriñ Bachir wax, turandoom Cheikh Mamadou Bachir di maam sëñ Maodo Mokhtar mii waxoon na ne kuy jàng xasida yi Sëñ Tuubaa yi day, loo ci fas boo noppee sun borom defal la ko. Waaye li gën ci kiy jàng xasida mooy buy jàng mu fas yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci yonent bi, ndax bu ca yemee, su ca noppee lu Sëñ Tuubaa façon sun borom defal ko ko. Te nee na yéen su ngeen fasee lu mu dëgër dëgër, bu ngeen feccee ay xandal rek ngeen di gis. Ci sëriñ bi moom bu fasee bu feccee wurus lay doon. Kon pas-pasu Sëriñ Tuubaa moo mat a sakku. Xasida yi nag mooy mbootum Sëñ Tuubaa. Xasida yi mooy baatinu Sëñ Tuubaa. Xasida yi mooy màngasinu Sëñ Tuubaa. Lépp lu Sëñ Tuubaa jële ci liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëriñ Tuubaa ci biir xasida yi la ko denc. Xasida gi ñuy wax wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina, faaw ñu waxtaanaat ci, ndax jamono da koo soxla. Te bi ko Sëriñ Tuubaa di faggu, bu jamono demee ba toll fii moo ko waral. Xam ngeen ne wa kaana haqqan, sëriñ bi gànnaar la ko liggéeyee ci càkkutéefu waa gànnaar nekk ci ay jafe-jafe. Mboolem wali yu wuy dund dem nañ ca yow, munta saafaru. Ñu dem ci bàmmeeli wali yu faatu yépp, def fa ay kaamil, munta saafaru. Ñu gént yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mun leen dem leen ci Ahmad al Xadim mu faj seen aajo. Bi ñuy ñëw ci sëriñ bi di yendoo ko fanaan, fi ñu mujj a fanaan fa lañu gént gis Sëñ Tuubaa mu di leen ñaanal ci aaye wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina. Biñ ñëwee ba fi sëriñ bi wax ko seen yitte ak coono yiñ ci daj ak boole gi leen yonent bi booleeg ñoom ak li ñu mujj a gént bii soog a egsi ci moom, sëriñ bi tudd bi ñu tudd yonent bi ak boole gi leen yonent bi boole moom def ko xaal ngir bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi dana ñokket jéggi jéggi jéego yu dëgër dugg ci néeg bi. Ab diir la fa sëñ bi def, génnaat génn wa kaana haqqan mu tooy xib. Nga xam ne sëriñ bi dafa tas këyit yi ci ay baaraamam ngir bañ mbind mi jaxasoo, ngir tooyaayu mbind mi. Sëriñ bi ñëw jox leen ko, ñëpp yéemu. Wa kaana haqqan, sëriñ bi dafay liggéeyal yonent bi ci alxuraan ba alxuraan jox ko kun fa yakun. Yaquudu lil qur'aana xawdan lam yakun li xayri dahra wa xaadali yakun. Kun fa yakun nag fi ko Sëñ Tuubaa njëkk a jëfandikoo mooy ci wa kaana haqqan. Ni ngeen xam ne wa kaana haqqan du xasida gu Sëñ Tuubaa taalif. Sëñ Tuubaa daf ko ne kun wa kaana noppi. Ma ne bayit bi njëkk ci wa kaana haqqan ak bi ci mujj ñoo noppeendoo. Asaluhu kawnatil xasida xaariqatan li aadatin mufida. Loolu Sëñ Tuubaa wax, xasida xarxal aada la.
أسأله كونتي القصيدة خارقة العادة المفيدة. يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن كلام، على الذي جاء بأحسن الكلام، صل وسلم وتقبل ذا الكلام، من على خالد الغراب بما يفوق سنم المعروف لنازم الحروف، قلد ربا يا من كفى ذا الغرور والنبا ولي يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم ذا السلام مسلما على مستثير الخلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wakaana Haqqan noonu la demee, maanaam ci kun fa yakun la ko Sëñ Tuubaa wàccee. Wakaana Haqqan, soo xoolee aaya bi, 20 araf la ak ñeent. Sëriñ bi bind 20 bayit ak ñeent, mu jeex, mu defaat wakaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina, bindaat 20 bayit ak ñeent, mu jeex, mu defaat wakaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina, bindaat 20 bayit ak ñeent, mu ne fastajaaba lahum rabbuhum. Cheikh Mamadou Fadal, maami Sëriñ Bassirou, nee na li waral ñetti wakaana haqqan yi mooy sëriñ bi dajee tënk àdduna, ndax àdduna ci 24 heures lay dox. Àdduna ci 24 heures lay dox. 20 waxtu ak ñeent ci la àdduna dox, mooy wëlbatiku, mooy 20 araf yi wakaana haqqan yi ak ñeent. Manaafi u dunya la Sëriñ Tuubaa def ci biir wakaana haqqan. Sëriñ Fàllu nee na àdduna ñetti fan la: démb, tey ak ëllëg. Wakaana bu njëkk bi mooy démb. Sooy jàng wakaana haqqan, day tàmbalee ci sa ndey ak sa baay ba ca aadama, lu askanoo ci yow wakaana defar ko. Sooy jàng wakaana haqqan, ñaareel bi mooy day tàmbalee keroog bi nga gën a jamono ba keroog ñu naan jébbal nañ ko boromam. Wakaana defaral la lépp, lu fi yàqu mu defar ko, lu dëng mu jubbanti ko, lu manqué mu mottali ko. Wakaanam ñetteel bi mooy defar sa ëllëg bañ ne bis penc ñëw na, mu teg la ci loxol borom Tuubaa. Sëriñ Fàllu nee na damaa tollu diggante ba sama bët xonq cur ba mënatuma koo muñ, ma xëy sëñ bu mag bi, mu ne ma Ahmadu, lu mu doon? Ma ne ko jaaxle rek. Nee na sëriñ bi na tekk ba mu yàgg, mu dugg ci biir, génn wakaana haqqan jox ko ko. Lii may wax, Cheikh Moustapha moom Sëriñ Fàllu, ñu koy wax sëñ Modou Bousso Dieng, moo ma ko nett li ma nag sama wëla ñu wax wakaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina Adama Ñaŋ. Sëñ Modou Bousso nee na bi mu ko joxee wakaana haqqan ne ko Fallilu, seetal kii ba xam. Sëñ Fàllu nee na ci wakaana haqqan laa téye ba soxlaatuma ndimbalal ku Yàlla bind, te ku Yàlla bind boo soxlaa ndimbal ma dimbalal. Sëñ Modou nee na li ma ko xamal, damaa tolloon foofee, sama xel jox ma loolee, ma dem gis Sëriñ Fàllu, wax ko la ma waxoon sëñ bi, mu ne ma fii de mos naa fee toll, dem ci ku baax ki, lam ma joxoon xaaral ma jox la ko, jox ko wakaana haqqan. Kon wakaana haqqan mooy ndimbalal murit yi, mooy ndimbalal jullit yi, daa mënta ñàkk ci jamono laaj na ko. Gis nga yéen jàngkati fiq yi, xam ngeen ne genn julli mënta baax ci amul faatiha. Mën naa manqué lu ne, waaye faatiha day dikk. Su amee aaya baax na, su amee saar baax na, lu dikk ko ca topp baax na, waaye faatiha bu amul ci julli, julli du nangu. Wakkaana mooy faatiha ci xasida yi. Wakkaana mënta ñàkk. Dem leen ci gaa yi Sëñ Tuubaa yi, kenn ku ci ne xasida gam yoroon dañ naan wakkaana la ko boole woon. Sëriñ Basiru, ku ne xam ne ko diggam ak mi noonu bàyyil Xadim, ku ne xam ne Sëriñ Basiru diggam ak Mafaatihul Bichri, waaye dafa àndoon ak wakaana haqqan. Bokk na ci murit yi njëkk a mokkal Muxaddamatul Xidma moom Sëriñ Basiru. Sëriñ Tuubaa ko jox xidma bu mu bind ci loxol boppam, mu jàng ko mokkal ko. Bokk na ci njëkk a mokkal xidma moom Sëriñ Basiru. Waaye ku ne xam na fa mu tegoon wakaana haqqan, daa mënta ñàkk. Cheikh Abdul Xaadir, ku ko mosaan xëy nuyu bala laa fay dalal ndax wakaana nga ngay nakk naka noonu, demal wakaana ca ñëw. Wakaana mënta ñàkk, mënta ñàkk, na ngeen ko xam. Mooy xasida gi nga xam ne ni Sëriñ Fàllu mel ci doomi Sëriñ Tuubaa yi, noonu la wakaana mel ci xasida yi. Murit bu nekk ku la soob nay sa sëriñ, waaye sa itte moom Sëriñ Fàllu sëriñam. Murit moom bu amee yitte Sëriñ Fàllu rek lay woo. Wakaana mooy Sëriñ Fàllu.
Li ma ci jublu mooy maanaam rokkas waxi Sëriñ Basiru ji, teguma ko ci kaw yoo xam ne tuub naa ko. Sama wax ji taalibe yi waxi Sëriñ Bass la, ay ak taalibeem la. Taalibe nag dafa yàgg ci darajaal sëriñam. Sama wax ji day darajaal waxi Sëriñ Basiru yi. Xasida yi mooy pàgguteefu Sëriñ Tuubaa. Te gis nga xas darajaat bu ngeen gis Sëriñ Tuubaa wax ko ci xasida yi, ngeen jàpp ne daraja Sëriñ Tuubaa la, ump na ngeen Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa teeloon naa waxam ne xaaban maqaami anti wal baaxil karim. Ku dul Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala xamoo kuy Sëriñ Tuubaa. Atta yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi xam nga lu mu xam ci Sëriñ Tuubaa? Xëy bis ñu ne ko ab liggéeykat a ngi, ba mu ca noppee mu dellawaat ko borom. Ba ca yonent bi noppee da koo dellawaat borom. Keroog la gëj a xam ci moom dara. Sëriñ bi wéy ci suñu Borom subhaanahu wa taala. Ku dul Yàlla xamoo Sëriñ Tuubaa. Daraja yi Sëriñ Tuubaa di jële ci liggéey bi, sëriñ bi ci xasida yi la koy delloo. Iza katabta aw xaraxta harfa wustu mu nan tuudahu zaakal harfa. Ku jàng ca Pasteefu jël. Li sëñ Bass wax nañ ko bàyyi xel. Xasida yi àdduna tax koo jóg, ndax Sëñ Tuubaa musta xëy ngir àdduna, musta gont ngir àdduna, léppam ëllëg ko tax a jóg. Lu ay bëgg nag mën na koo maye, waaye li ko tax a jóg mooy li nga xam ne jomb na ab saay-saay, mooy ngërëmal Yàlla. Kër gu rafet ku ne mën nga ko am, milliards yu bari ku ne mën nga ko am, darajay àdduna ku ne mën nga ko am, waaye ngërëmal Yàlla ku xeñtuwul Rasulullah sallallahu alayhi wasallam doo ko am. Ci akbaru ridwanullahi mi ngi ci xasida Sëñ Tuubaa yi. Kon jàng xasida di ci sàkku àdduna mi ngi mel ne ku ñu jox suuf soo xam ne soo gasee gis pétrole, soo jàllee ci suuf gis or, soo jàllee gis jamaa, nga gën koo jal dafa bay tamaate ak soble. Di nga am xaalis de, waaye boo dajji woon tamaate di sànni gas ba am pétrole baa nga am jamaa, xam ne li nga doon wut li ko gën a ngi. Xam nga xasida gi ñu gën a yab mooy Mawaahibu Naafi. Jaaykat yeeg wutkati xaalis yi ku ne daw wuti Mawaahib. Mawaahib li muy maye moo gën xaalis, moo gën àdduna ak li ci biiram. Sëriñ Tuubaa daana wax ne ab nawet baax na lool, ñu ne ko lool Mbàkke ci baykat, mu ne li muy am am njariñ Mawaahib boo ko gën ci am murit. Ndax li mënta ñàkk ci ab jullit mooy imaan bu mat sëkk, islaam bu mat sëkk, ihsaan bu mat sëkk. Imaan li muy baax baax, islaam ay kilifaam, waaye islaam li muy baax baax, ihsaan ay kilifaam. Mawaahib nag yooyee la lay lijjantil ba Yàlla gërëm ko, mu teg ko ci sa loxo. Wajal azil amdaaha jaalibatan ila al imaani wal islaami wal ihsaani wa ila saadati daahimati. Ba noppi nag ngay mbégam Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam muy dox ci kaw suuf. Xam nga maa ngi koy wax sëñ Abdoulaye Touré léegi, dañuy tàgg sëñ Abdul Xaadir ci wax ne keroog bi mu gënee jamono borom Daaru Muxti, sëriñ bi da ko ne koo tasel dem ak dikk ñu jéggal ko. Ñu ne mooy daraja sëñ Abdul Xaadir ji gën a rëy. Man déedéet, keroog ba mu gënee jamono la ko am. Bis bañ ko tuddee la am loolu, ba bis ba dellu see weesu na ko. Loolu mi ngi ci nun murit yi, mboolem ku mokkal Jaalibatul Maraaxib daraja jooju koy doxe. Jaaliba ku ko mokkal, ku tase ak yow suñu Borom jéggal ko. Waxuma ku ko mokkal, waaye ku yor téere bi ci sa poos, armeel yoo romb, bis ba nga fa rombe bu ba déwén say dellu si, kuñ fa doon mbugal ñu bàyyi ko. Kon loolu maanaam kenn du ko takkal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa romb na loolu. Su ko defee bëgguma gën a guddal, ndax li amoon solo ci wax ji Sëriñ Bass wax na ko. Dama doon rokkasaat ay waxam rek ak di dalal xelam ci ne ko Mbàkke na seen xel dal, li ngeen bëgg ci ñun di ngeen ko am, ndax teg ngeen ci yoon wi tax ñu am ko, te dara mënut a tee ñu am ko. Ndax sa waajur wu tedd wa soxna Astu Gaawaan daana wax ne war ngeen a sant Yàlla, ndax man Aysatu ku ma jàpp ma jàpp la, te bu ngeen sàgganoon ba bàyyi sax man du ma bàyyi, te loolooy Sëñ Tuubaa. Kon na seen xel dal, li ngeen bëgg ci ñun da ngeen ko am, ndax nee naan dann xaside yi ca ko woon ginnaaw, te lu maanaam lu xaside yi wàññi pare nañu ngir loola dal nu, lu muy jariñ it noo ngi cee nekk Sëñ Tuubaa. Kon ma wàcce foofu kaddu yi, ndax xaw naa guddi te sëriñ bi bëgg naa jot lay kaddu. Lu ci dëng sunu yéene rek la, waaye bëggoon nañu mu gën a rafet. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.